Jërëjëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Yéen a ngi jàkkaarloog ak seen mbokk Bour Gueweul sur Dakaractu, dellusiwaat ak yéen suñu émission yi nga xamante ne que ñu ngi leen koy jagleel ci weeru koor, di Café Ramadan. Gis ngeen ni ñu ko wane ci couche yi, moo xam ci wàllu politique, moo xam ci wàllu sport. Dafa jar nag léeg-léeg ñu dugg ci diine ji. Waaye tey nag ñu seet si nit ku Yàlla baaxal, góor Yàlla. Léegi laa koy tooñ ñaan ko bi ñuy nekk ay xale la ñu xam image am. Wax dëgg Yàlla, di ko xam ne kenn mës ko dégg ci benn scandale, sincèrement, ci jaamu Yàlla ak ñaan Yàlla ak liggéeyam rek ci lañ ko xamee. Bu àddoo, wax dëgg Yàlla, xol yëpp tooy, di Cheikh Omar Diop. Cheikh Omar Diop Mawlana Cheikh al Islam, waaye Cheikh Omar Diop bu Mawlana Mohamed Nazir. Ñu seet si ko tey fii ci koor gi, ci këram gi, fii ci këram ci koor gi, fas yéene waxtaan ak moom ci diggante mag ñi ak weeru koor, ku ci mel ni Mawlana Cheikh al Islam wala ku ci mel ni Cheikh Mohamed Nazir. Cheikh Omar, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga néew ko ñu lay seetaan sur Dakaractu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaa himmata sayqi uhdurna bi hadha al mahdari wal tahti fi bi nasrat tati lana bi safar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fii ci Dakaractu, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew. Nuyoo bi nag maa ngi ciy jiital kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci diine l'islam fii ci réew mi, di ci teg kilifay aada yi, di wax alhamdulillah, kontaan naa ci seen invitation, ci seen jotaay bu am solo bi. Sëñ buur, alhamdulilah, bisimilah, maa ngi lay déglu.
Cheikh Omar, bu ñu nee koor, xel yëpp dafay dem ci jaamu Yàlla, muy bokk ci les piliers de l'islam. Mag ñi ku ci ne am noo ko daan dunde ci jaamu Yàlla, ci ay xeeti ibaadaat wala bokk ci jàngale. Ku ci mel ni Baye moom miinoon nañ ci tafsirul Qur'aanam. Diggante mag ñi ak jaamu Yàlla ci weeru koor.
Alhamdulillah, diggante mag ñi ak jaamu Yàlla ci weeru koor, ku wax koor xam ne jaamu Yàlla moo tax ñuy wax koor. Am na ñu bari dañuy laaj koor dañ ciy tënk seytaane, naka lañ koy tënkee? Waaye damay wax ne nit ki ñuy wax ne tënk nañ seytaane, bu xoolee jaamu Yàlla ni mu ko yombee ci koor, loolu dana ci xamee nit koor dañ ciy tënk seytaane. Mais mag ñi daan nañ dimbalee jullit ñi, daan nañ dimbalee umma bi, daan nañ dimbalee nit ñi ci koor. Ndax koor weer la woo xam ne weeru tono la, maanaam bénéfice la. Bàyyi ku mel ni Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, bu koor jotaan ak bu weeru gàmmu jotaan, da nga daan gis beneen Baye Niass ci itte ji nga xam ne moom la am ci jàngale ak yar ak dundale ak dundal l'islam bi ci weeru koor. Weeru koor, Cheikh Ibrahim da daan tafsir Quran ci méthode boo xam ne bi Yàlla bindee mbindee fi ba tey mosuñu gis kuy tafsiré Quran ci méthode bi Baye Niass doon tafsiré Quran. Léegi alhamdulillah, al xalifa Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, nga xam ne ku ko déglu rek xam ne Cheikh Ibrahim Niass mooy wax. Ku ko déglu xam ne yarab Cheikh Ibrahim Niass la. Ci xam-xam bi, dégg alquran ji, mu fasaaxatu gi ci Quran ji, ak sew-sew yi nekk ci Quran ni mu koy génnee, ak pédagogie bi mu am ci jàngale Quran, ci méthode bi nga xam ne moom la koy jàngalee pour fexe nit ñi dégg ko ci seen jamono. Te am na solo, borom Quran dafa baax ci moom mu dégg jamono, ndax alquran dafa méngoog jamono yépp. Moo tax kuy tafsir Quran dafay laaj ci yow nga dégg jamono, nga xam jamono. Ku mel ni Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi, ni mu koy jàngalee ak ni muy defee tafsir bi, soo ko dégloo.
Pédagogie la ci
Pédagogie bi mu ciy dugal dafa am solo. Mu ngi may fàttali sama sëriñ Mawlana Cheikh Mahamadou Nazir ca koor ga, ca Quran ja, ci tajwid bi nga xam ne moom la doon def.
Walaay ndeysaan, RTS.
RTS heure bi bu jotaan rek nga xam ne Cheikh Mouhamadou Nazir ñëw na ci kaala gu rafet ga, te nuroo gëm nuroo ak Cheikh Ibrahim.
Wallaahi benn
ak leer gi mu am, xëy ba gi mu am, daraja ji ko Yàlla mayoon, ak mokkal gi mokkal alquran, ak mën gi mu ko mënoon a jàng, macha Allah, macha Allah. Am na ay doom yu mu fi bàyyi yoo xam ne donn nañ ko ci melaw gën a mat, ku mel ni Cheikh Abdoulaye Niass, ku mel ni Baye Mbaye, Mouhamad Nazir.
Ñooñu, macha Allah, buñ jàngee alquran rek sa xel dem ci Cheikh Mouhamad Nazir. Cheikh Mouhamad Nazir bu jàngee alquran sa xel dem ci Cheikh Ibrahim Niass. Nga xam ne moom gaynde islam la woon. Moom ñoom ak Abdul Basit ñoo doon concours. Ñooñu la doon nattanteel doole ci àddina bi. Gaynde la woon goo xam ne l'islam la liggéeyal ci àddina, ci Afrique, tabax na ay juma, tabax na ay jàkka, def na lépp. Donc ku mel ni kooku bu weeru koor jotaan daf daan tooyal xole ci islam.
Xam nga ku ci mel ni Cheikh Mouhamad Nazir, tajwid Quran bu njëkk sax gaa ñi dañ naan wax naan nañu bàyyi arabal bi.
Waaw.
Xam nga mag ñi dañu amoon xeetum njàngin Quran. Boo dégg ku ci mel ay Sëñ Abbas wala ngaa dégg ku ci mel ñoom Cheikh Abdoulaye Mbacké. Waaye Mohamed Nazir dafa indiwaat tajwid, indi ko. Dem ba léegi sax mën nañu wax ni que bokk na ci ëttu këru diine yi njëkk indi wala nangu bokk tajwid ci ëtt këru diine yi, ba léegi ñu bëri di ko ci roy. Loolu remarque bu ma def la.
Loolu ci baayam la ko jëlee. Ndax Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass defar li nga xam ne mooy maxaarij yi nga xam ne mooy maxaarijul xuruuf yi nga xam ne doomu aadama buy jàng alquran dafa baax ci yow nga am ko, ndax baat yi bañ a yàqu wala soppeeku. Moo tax bëri na ñuy jàng alquran, ñu bëri ñu ngi julli, seen faatihatul kitaab dañ ko war a defar. Ndax jàng fatiha mooy tax sa julli bu Mooy tax sa julli gi wér.
Mën a wér.
Moo tax ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass loolu daf ko xamoon. Moo tax mu jaraloon ko mu jëli ay naar Égypte, ñu jëlee leen Mauritanie, indi leen pour lan? Pour ñu jàngal doomi Sénégal arab alquran boo xam ne maxaarij bi dafay leer.
Ndax ñoom ñoo dégg làkk bi.
Ñoom ñoo dégg làkk bi. Alquran ci ñoom la wàcc. Baat yi nga xam ne moom la Yàlla jàngale alquran dafa laaj booy jàng fatiha, huruf yi, baat yi nga lee wax ko ba mu mat sëkk. Man dem naa Madinatu Munawwara, soo demee ci jumaa ji, ci foofu da nga fekk ñoo xam ne dañuy defaraatal nit ñi seen fatiha. Boo yeggee dañ lay oo ne la kaay nga ñëw toog, ñu laaj la waxal jàngal fatiha nga jàng. Am na ñu bëri boo xam ne bu ñu jàngee fatiha dañu leen jàng la. Kon loolu Mawlana Cheikh Mouhamad Nazir doon def, ci bàyyam la ko jëlee, Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Moo tax alquran ji nga gis ñuy jullee dafa laaj ku nekk ci ñun sa doom farata la ci yow nga bëreet moom ba mokkal fatihatul kitab, ndax julleem mën a wér. Ndax jullit bi bu jullit julleem baaxul, àllaaxira buñ ko laajee ndax sa julli baax na, bu waxee bu julleem baaxee kooku duñ laajati leneen. Su julli gi yàqoo leneen la ñuy soog a lijjantiwaat, ndax mën nañ caa jëlee lu baax. Waaye nit ki suñ ko gis indee di ko xisaab, bu jullee baaxee rek li ci def dootuñu ko xoolee.
Dañu gis ni quotidien wu mag ñi mooy ni ñu ko waxee sànq ci weeru koor, mën wax ni que jàng alquran la ak ismullahi azam ak turu Yàlla.
Waaw.
Mag ñi wax ji sax dañ ko daan éviter par rapport ak ñun léegi bu ñu wooree Yàlla Yàlla am doy na.
Dañuy wax ne koor, xam nga koor, man damay wax ne koor mooy nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy. Li la dagan ci koor da lay xaraam. Loolu mooy koor. Léegi li ci des dafay defar, dafay raf, dafay dolli tiyaaboy koor. Waaye soo bàyyee lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy ci bëccëgu koor, léegi def koor nga, woor nga. Boo yeneen yi ci des yëpp nag, bàyyi jëw, bàyyi yéene lu bon, loolu yëpp dafay tax sa tiyaaboy koor gën a doole. Te jëw baaxul. Moo tax mag ñi bu koor jotaan ñuy lal dars di firi, di def tafsir Quran ci jumaa yi.
Tey boo demee Medina ak tey baak
fépp foo mën a dem ci kër kilifa diine yi, kilifa diine ji nga xam ne fii ci Sénégal, bu koor jotee da ngay gis Alquran day dund. Dañ koy dundal ci jàkka yi, ci jotaay yi, def di dajale nit ñi. Waxtu wi nga xamee ne bëccëgu koor la, ñu war a dem di wax leneen, ñu toog téere, déglu téere Yàlla, déglu Yàlla mi nga xam ne mooy seen borom, mais lettre bi mu leen yónnee envoyé leen ko, jox leen message bi nga xam ne moom la soxla ci ñoom pour ñu dellu del seen delluwaay ëllëg ci moom, ñu mën ko dégg. Loolu moo tax ñu daan taaj nit ñi ci koor, di leen fàttali Qur'aanul Karim nga xam ne mooy suñ diggante ak Yàlla. Yàlla wax ne wa'tasimu bi hablillahi
jamii'an wala tafarraqu.
Man damay wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Yàlla dafa wax ne jàpp leen alquran te bu leen utee alquran. Ñu bëri dañuy wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu.
Mais jàpp leen ci buum gi te bu leen teqali ko, waaye buum googu le mooy alquran.
Waaw, Yàlla dafa wax ne jàpp leen ci buumu alquran bi te bu leen uteeg alquran. Mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Waaw, boo jëlee luxatul arabiyya nga firee ko maanaa baat bi, du am sens ci ñaar ñi, ndax utee alquran waruñ koo def ak moom, waruñoo uteeg alquran. Moo tax suñu utee wute alquran, ñun duñ am xalaat ci mbir mi. Dañ lépp lu dikk dañuy dem def suñu delluwaay bu nekk alquran bi, dellu ci alquran, xool lan la ñuy wax ci mbir mi, Ñu àtte ko. Waaye su fekkee ne mbir dafa xew, yow nga indi si sa xalaat, man ma indi si sama xalaat, ute da ciy am.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee mbir xew na, yow nga indi, man ak yow ñu ommatu dem ci Quran, ñu seet lan la ca Quran wax, bu boobaa ñun ñaar suñu ute du am, ndax boobaa Alquran moo ñuy àtte.
Wax ji benn lay doon.
Juste moom mooy suñu téere bi nga xam ne moom la ñu Yàlla yónnee ne maa faratnaa fi kitaabi min shay, bàyyiwuma dara ci Alquran. Moo tax buum googu mooy Alquran, ñun ñëpp la Yàlla wax nañ ci jàpp te buñ uteeg moom. Kon nag nit ñi Yàlla jox na leen boppam. Lan mooy jox gi ñu Yàlla jox boppam? Mooy bi ñu mayee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, islam ba pare indi ñu Alquran.
sallallahu alayhi wa sallam,
Waxuma la dara, waaye mu indi ñu koor. Koor bëri mbir yu làmboo ci santé. Nit ki buy woor da ngay gis santé day ñëwaat. Nit ki buy woor da ngay gis réflexion, xelam day ubbeeku. Nit ki buy woor da ngay gis ne jamonoy koor Yàlla daf def barke ci weeru koor. Dund bi day naat, day yomb. Lu ñàkk am am nit ñu ko yëg weeru koor. Yàlla
Kon daal ginnaaw ragal Yàlla gi li ci doomu aadama bi di jariñoo ci, parce que kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum gi, maanaam njariñ gi du rek ak ragal Yàlla. Waaye gis nañu même ba ci côté dunduk doomu aadama njariñ, maanaam da ci yëg njariñ, waaw, ci wërsëgam ba ci santeem da ko yëg.
Lépp koor daf ko ëmb, ndax weeru barke la, weeru barke la, weeru yërmande la, weeru ngëneel la, weeru njëggal la. Yàlla dafa bëri ay ngëneel yu mu def ci koor. Moo tax taqwa bi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci koor, mooy martaba bi nga xam ne mooy martaba bi gën a kawe. Ndax ragal Yàlla ci la ñu amee wërsëg. Ragal Yàlla ci la ñu amee xam-xam. Ragal Yàlla ci la ñu amee njub. Ragal Yàlla ci la ñu amee lépp. Moo tax baat boobu ñu wax ne ci ngay doon ne ci koor nga koy doon ne, ragal Yàlla googu duut lu ndaw. Moo tax ku nekk war nga rey sa bopp bu koor jotee, nga takk sa bopp, nga yeew sa bopp ci mbir yi nga xam ne daf lay taxaa ñàkk sa koor. Ndax
Sëñ bi, yaa ngi wax lu yéeme. Xam nga buñ ne maanaam dem nañ ba dañ généraliser loolu, mooy bu ñu waxee dañ naan bakken noonu la.
Déedéet.
Mooy du ñu différencier wu.
Waaw, loolu dafay fekk Waaw kay, martaba bakkan yi xàmmewuñ ko.
ban xeetu bakkan la. Xàmmewuñ ko.
Waaw kay, martaba bakkan bi nga xam ne mooy noonu borom, mooy bakkan bi nga xam ne mooy xamaaratu bi suu, bakkan bi nga xam ne moo lay xirtal ci lu bon, moo lay xirtal tayal ci jaamu Yàlla, moo lay tax nga soxor, mooy tax nga bon, mooy tax nga xañaan. Waaye nafsul kaamila, bakkan bi nga xam ne moom la Yàlla wax ne yaa ayyatuha nafsu mutmainna, yaa ayyatuha mutmainna irji'i ila rabbika raadiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi Ba martaba boobu, bakkan boobu moo xëcc ci borom bi ba mu dugg ci xadar ilaahiyatu.
nafsul wadxuli jannati.
Kooku du noonu borom. Kon bakkan yépp doowuñ seen, duñ noonu nit ki. Waaye bakkan bi lii ak seytaane, bakkan bi jokkoo ak seytaane, bakkan bi lay jokkoo ak seytaane, kooku mooy sa noonu bu njëkk ci sa noonu yi. Waaye am na nafsul kaamila, mooy nafsul bi nga xam ne sooy def lu bon mu lan la ko bàyyil xel sa Bàyyil, kooku mooy nafsul mutmaina.
Déet, waroo ko def.
Bu fekkee ne ak nga ci nafsul xamaaratu bi suu'i, nafsul mutmaina mooy bakkan bi nga xam ne daf lay yedd. Ah, lii de waroo koo def, lii de ñaaw na ci yow, lii de xelul ci yow, lii bu ko nit ñi gisee, bu ñu ko yëg. Bakkan boobu nañ koy déglu. Bokkut ak bi nga xam ne moo lay wax naan la def ko,
def ko, waaw, dara newu ci.
Saaga ko, xas ko. Bakkan boobu mooy suñ noonu. Boobu lañu war a noonoo, te xam nañ ne Yàlla moom moo ñu wax ne seytaane seen noonu la, jàppee leen ko noonu. Man dem naa ba Makkatul Mukarrama, dem ba ci Kaaba gi, ma ne Yàlla, fii mooy sa barab bi gën a kawe. Man tànn naa nekk noonu seytaane bi njëkk, te noonoo naa seytaane, tànn naa nekk noonam fii ci sa barab bii, te maa ngi biral ne man seytaane sama noonu la te noonoo naa ko. Te Yàlla moo ñu wax ne seytaane seen noonu la, na ngeen ko noonoo. Man ma dem ba Kaaba ga, ma wax Yàlla, yow seede ma ne man seytaane sama noonu la te noonoo naa ko, te fii laa koy waxee, fii laa koy déclaré. Kon seytaane suñu noonu la.
Suñu noonu la.
Nañ ko noonoo. Lislaam, yonent saa mooy suñu soppe.
Laay mooy suñu soppe, nañ ko sopp lool te topp ko.
Ñi bëgg yonent bi seen waariti Muhammad yi nga xam ne mooy ndono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne ñoom lañ Yàlla may fii ci Sénégal, rawatina Cheikh Ibrahim Niass bi nga xam ne waxoon ne yonent suy dem bu jéggee tànkam teg, ma teg sama bos. Bu teqee rek baañ maay teg. Te bu taxawee ma taxaw, te ma dox yonent saa sallam amul taxaw. Kon ñun amuñ droit gestu, amuñ droit xool càmmooñ ak ndeyjoor. Dañu war a am nañ xibla, am nañ royuwaay, am nañ ñu ñuy jàngal. Kon nag koor gaa ngi noonu. Kooru lislaam la, delluwaay la ci Yàlla. Ba kooru bénéfice la, weeru njëggal la, weeru goreel la. Am na ci genn guddi goo xam ne ñu ngi koy wër, guddi Laylatul Qadri. Guddi la goo xam ne Yàlla moo wax ne génn na junniy weer. Kon nag guddi gu gën junniy weer, guddi googu jar na fuglu. Guddi googu jar na bàyyi xel ci koor gi. Soo dundalee guddi yëpp, comme man ni ma la ko waxee ne la man du ma nelaw guddi, yaakaar naa guddi bi du ma rëcc. Koo xam ne guddi yëpp ngay dundal, su weeru koor bi jeexee daanaka dundal nga Laylatul Qadri.
Moo tax ñu bëgg weer wi yëpp ñu dundal ko.
Man nitu Yàlla, lu tax ay nelaw yomb ko wala lekk ba suur dafay wàññi lijaaba?
Déedéet, du wàññi lijaaba. Inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar. Yàlla moo wax ne sooy julli julli yu bëri daf lay teet, daf lay teeyalloo ci lu bon, day tax doo def lu bon. Moo tax ñuy julli julli yu bëri. Moo tax yonent saa salaam wax ne képp ngeen di gis muy naafila guddi, seedeel leen ko ne du naafeq. Ndax naafeq du naafila guddi. Moo tax ku ngeen gis muy dëgg julli guddi rek, xamal ne kooku nit ku sell la, kooku ne wëlu Yàlla la, ku Yàlla méngoo la. Moo tax jaamukati Yàlla yi nga xam ne dañuy yeewu guddi, nelaw du leen yomb, ndax xam nañ ne guddi guddi waxtu jokkoo la. Waxu day fekk ñëpp dal, roxaani yi ñooy dox, jismaani yi ñooy taxaw, jëmm yi dañuy taxaw, ruuxu yi ñooy dem. Te monde bi nga xam ne mooy àddina roxo yi, foofu la tono ne, fa la njariñ ne, fa la bénéfice ne, fa la mbir mi ne.
Allahu akbar.
Waaw, waaye ba àddina bi nga xam ne mooy àddina jëmm yi, foofu xuloo fi nekk, xel xeebanteeg, ñàkkanteeg, soxorante, yooyu moo fi nekk. Moo tax guddi wali Yàlla tànn guddi di ko jaamu Yàlla.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam de ba muy rañaane sax guddi la. Waaw, ndeysaan, mu ngi noonu moom it tamit di waxtaan wu am solo, Cheikh Omar Diop, góor Yàlla, wax dëgg Yàlla tey waxtaan wi am na solo lool. Dafa mel ni duñu jeexal te laaluñu suñu dernier point du point d'actualité. Cheikh Omar, ku ne xam ne réew mi fi mu ne coow li bari na, wax ji bari na, yàqu-yàqu yi bari na, politique bi, coow li. Tey yéen ñi nga xamante ne tey sama borom boole na leen ci ay waayam, alhamdulilah, tey amaana bu ngeen waxee àddina déglu leen. Tey Cheikh Omar, bu amoon benn message de paix wala benn message d'apaisement boo xam ne daf koy jëmee ci réew mi.
Alhamdulilah, loolu su ma koy wax mooy nañ tal suñu réew. Nit ñaa ngi tal seen réew. Man tukki naa fu nekk ci àddina bi, xool naa, gis naa àddina bi, nit ñaa ngi tal seen réew yi. Ñun ñu ngi foyee suñu bopp, ñu ngi foyee suñu réew. Xëccoo yi ñuy def amul solo, wax yi ñuy wax ci jox wax sànni wante amul njëriñ. Diw moo def diw, diw moo wax diw, amul Sénégal njëriñ. Sénégal yi duñ ci jëlee dara. Ki koy def du ci bénéfice wu, ki mu koy def du ci bénéfice wu. Kon nag ñun li ñu war mooy ñu xool suñu réew lan moo koy doxal. Ana lan mooy doxal suñu réew? Mooy ñu xool jeunesse bi nga xam ne ñu ngi génn ci école yi, am ay diplôme, amuñu ay orientation, kenn xalaatul jëm ci ñoom. Te méthode bi ñu leen di jàngalee prévoir wuñ ci buñ génnee mën a demal seen bopp. Daara boo demee danañ la jàngal, boo génnee demal sa bopp. Amul suivi après daara, amul kenn ku lay topp te da nga ciy génn. Ndax bañ lay jàngal ci daara ji dañ laa prévoir woon, dañoo prévoir woon ci yow, soo génnee demal sa bopp.
Dëgg la.
Loolu moo tax doomu daara du jàmbat, du marché, te pourtant sénégalais la. Pourtant du jàmbat ne joxuñu ma xëy, parce que bañ koy tabax ca daara ja dañoo sóoraale woon ci moom ne ko góorgóorlu, bàyyi xel ne sa bopp yaa ko yor. Mais ñee dañ leen wax ne su ngeen paree dañ leen di jox bureau, ne ko garanti nañ leen topp na am suivi. Kuñ jox diplôme war nañ laa wax na sa diplôme lii mooy sa njariñ.
Dëgg la.
Nañ leen tal. Donc ñu bàyyi xuloo bi, bàyyi werante bi. Su ma amee message bu may jox sénégalais yi, di ko wax sénégalais yi, mooy sénégalais bu nekk bàyyil sa bopp, yow bàyyil sa xel sa bopp, te nga araamal sa bopp ci ne sa état moo lay dimbale. Ndax état biñ am pare gut ci boppam bay tal Sénégal.
Bay tal keneen.
Donc man loolu lay wax. État bi nag lu mu lenn li mu ngi ciy góorgóorlu. Am na loo olof di wax ne lu na fàng kenn ko jeex. Am na lu yeneen réew yi am ñu manqué woon ko, am na lu ñu ci defal. Loolu ci lu baax la bokk, ñoo ko moom. Te loolu lañ leen sasoon pour ñu def ko, luñ ci jot a def mu baax rafetlu nañ ko. Waaye la ca manqué ñu leen koy fàttali, nañ ko tal te bàyyi waree wax ji. Ñun ay nit lañ yoo xam ne jëfuñu la wax.
Te kuy jëf du wax. Waaw, ñoom ñaar ànduñu. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Xanaa Cheikh Omar dañ koy ñaan rek sama borom sàmm la bu baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sama borom teel la wagg yi.
Amiin yaa rabbal.
May la wér dëgg-dëgg di ñu taxoon a jóg bi ñëwee fekk nañ ko fi. Alhamdulilah, nañu la daan gisee démb ak bërki démb ci écran yi. Wax dëgg Yàlla ak sa jëw ak li ñu fekk utiwul. Donc Yàlla na ko Yàlla gën a saxal, Yàlla gën ko dëgëral. Kon mbokk yi, tey gis ngeen loolu lañ leen indiloon tey, seet si woon Cheikh Omar Diop, moom mi nga xamante ni que taalibe Mawlana Cheikh Islam la, waxtaanee góor Yàlla Cheikh Ibrahim, waxtaanee góor Yàlla Cheikh Mouhamad Nachir. Kon di leen jox dig daje ci beneen numéro Café Ramadan ak Bour Gueweul sur Dakaractu.